Rabbi a'uudu bika min hamazati sayatini wa a'uudu bika rabbi an yahdurun. Barke Borom Tuuba. Wajjahtu kulli ila sil fadli wal minani habdan khadiman lahu bil fardi wa sunani. Wajjahtu kulli ila sil fadli wal minani abdan khadiman lahu bil fardi wa sunani. Hamdi wa sukuri li baqin la sharika lahu ala mujawarati المنجي من الفتن. Hadani Allahu bil mahi wa askuruhu min khayri sirkin wala qisin wala katani. Alhamdulillahi rabbil alamin ala Muhammadin man bi khayril bisri akramani. Usni ala alhaqi wal ikram basarani. Wa kana lillahu bitafsiri wal amani. Rafa'tu asaba khayril khalqi fi abadin wa tabati nafsu li wal qalbu kazamani. Li khada ma khaba han qurril awaw ajaban man sannani sarmadan an jalibil liqini. Ila nabi khuttu ma yuddi min khidamin muskhad li jaliban lil ilmi wal yaqani. Salimtu min kulli durrin hamidin maliki bimaxsilin asawi ludwani wallasani. Anha ilahiya sayri bi nabi lahu
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan.
kama bi jaadali bil fardi wa sunani. Ana ilahiya sayri bi nabi lahu kama bi jaadali bil fardi wa sunani. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin, amin, amin. Omar, jërëjëf. Ministre El Hadj Diouf, maître El Hadj Diouf ak Amadou Diagne Fosé Ka ak ministre Arona Coumba Ndoffène Diouf, ñoom ñëpp yàkkamti woon nañu ñu la déggee, waaye As Ndaw Ndukumaan, ñoom ñooñu ñëpp lenn bàyyiwu leen tey fa ñu toog lu dul ànd ak ñun ci émission bu mag bi lay ñuy wax Tabala ci Yeewu Leen. Maag yow dinañ waxtaan ci kanam nag. Omar, loo ñuy indil sa ñaareelu way bi nga nuyoo?
Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Muhammadu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Man sakka fi kawni ibni Abdillahi Muhammadin nuural wala falaahi. Man sakka fi kawni ibni Abdillahi Muhammadin nuural wala falaaxi. Haza rasulallahi ma lam yaxlami ila allazi xaatabahu bikallimi. Muhammadun fardun yafuuqu tasniya wa faaxa jam'an wal adaa ya muxniya. Man zanna anna al-muntaxa mislu al-wara. Fa huwa xumrun xalbuhu ma nuwira. Man zanna anna al-muntaxa mislu al-wara. Fa huwa xumrun xalbuhu ma nuwira. Darajatul muxtaari hibbil mursili bi a'tilaa darajaati rusuli. Rasuluna Ahmadu lam yudaha xattu wa hawdu kaana la yudaha. Sayyiduna xaidu lil jannaati jafa biha qala musilminaati. Wala lain wa nafaxu llahu li xayrihi wa faasa man walaahu. La yantahi madinati lmunawwara suun ama zu baqaayi sawara. Akrama rabbul harsi sal madina ilal jinaanihi wasaana diina. Xaddama banaahu kullallaahi man jaxalal muxtaari xabdallaahi. Xaddama ma banaahu kullallaahi man jaxalal muxtaara xabdallaahi. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliina walhamdulillahi rabbil aalamiin. Jërëjëf.
Umar, jërëjëf. Umar, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax a baax.
Waxal bu baax ñu dégg la.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, papa.
Umar, bi nga am ñaataat lañ ne yóbbu ci sëñ Saaliw?
Waaw, bi may am 4 at nag, may am 4 at lañ ma yóbbu ci sëñ Saaliw. Waaw, man maa ngi bokkoon ci jamono yi nga xam ni maa ngi nuyu sama waajur sax njëkki, sama waajur wu góor gu jigéen, ñoom ñaar ñëpp dañoo làqu. Maa ngi leen di ñaanal fanu ne gënal leen fii ñu jóge.
Allahumma amin, amin ya
Maa ngi nuyu samay magu yaay yi nga xam ne ñoo ma yor. Depuis que bi sama waajur nelawee ba tey ñu téema mel ni ñoo ma jur. Maa ngi ciy jiital soxna Ndey Jaagu Juuf mu yóbbu ñëpp. Samay nijaay ak papa Tayibu Juuf, Xaadim Juuf, Bas Juuf, ñoom ñëpp rek. Fadar Juuf mi nga xam ne moom laa dëkkal. Mu mel ni doomam laa uuf ma. Ak sama mag bu jigéen bu ñuy wax soxna Ndey Fall Mbuuba ki rakkam ñëpp. Ñu téema teewaay boo am solo.
Ak sa xarit, sa sëriñ.
Waaw, kooku
Papa Thierno Kandji Njëgën.
Waaw, kooku Kooku xam nga ni damaa bëggoon a ñëw ci moom noo xam ni sax duma ko boole kenn ndax kooku day sama genn wàll.
sëñ Moussa Njëgën.
Oustaz Ñang moo tax ma xam ko, maa ngi koy nuyu di ko siyaar bu baax. Waaye depuis que bi ma ko xamee ba léegi dafa mel ni moom dafa mel ni sunu borom moo ko wax jàppal kii. Mu téye ma comme doomam. Pap daf may woo ba ma ñëw, mu génn ñëw ba sunu buntu kër, dugal ma ci otoom. Jël enveloppe bu am doole jox ma ko ne ma kaa ñu dem.
Day dimbalaate de.
Bërëb boo xalaat rek boo xam ni bakkane na mu yóbbu ma fa. Ñuy waxtaan mu naan ma taggal ma yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wallahi alxasim, taggal ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy ku baax. Fii buñ fi yegsee bay séentu leneen gannaaw Yàlla moom la.
Sa diggante ak sëñ Saliou mi nga xam ne moo la yar.
Waaw, sëñ Saliou.
Da nga ñu ci jox tuuti rek, ñu ñëw nag songo way wi.
Sëñ Saliou, Yàlla dafa dogal ni man dama bokk ci gone yi nga xam ni seen ndaw yépp ci moom lañ ko def. Ndax bi muy woote wooteem bu rëy ba bay wax jox leen ma ndaw ñi, ma jox ma def ca ñoom la sëñ Touba daan def ca mag ña. Booba woote boobu nga xam ni sama maam Ibrahima Diouf, taalibe sëñ Saliou bu mag bi fii HLM, Cheikh Béthio bi muy jël ay doomam di leen yóbbu ci Serigne Saliou ci woote ba, booba maa ngi nekk lu ndaw, ca lañ ma boolewaale yóbbuwaale ma. Nettali nañ ma sax ne ma biñ ma joxee.
Ñaata at nga fa def?
Boobu def naa fa 19 ans.
19 at.
Waaw, def naa ko fa ci daara ja.
Léegi yor nga daara wala yoroo daara?
Maa ngi jàngale fii Point 1.
Yaa ngi jàngale fii ci Point E.
Waaw, Point 1 lay jàngale, di nuyu sëñ Ibrahima Diop ak mbokkam yeeg way juróom wu góor bu baax, fa lay jàngale. Fa lay jàngale alxuraan, incha allah.
Ñoo ngi ànd ak yéen di jaale Lamine Ngom.
Waaw.
Mahamadou Lamine Ngom, Abbas Ndaw la nekkoon, waaye miskin yépp xamoon nañ ko, waaye ñi daan fayee ko sax seen salaire xam nañ ko.
Ndeysaan.
Bureau la ñëpp daan dugg.
Ndeysaan.
Lu mu am da ko daan jox doomu aadama yi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Jéemul xam yaay kan.
Ndeysaan.
Ndax moom doomu ruuwu sëñ Fàllu la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ak ay sëta ba mi nga xam ne madame wan.
Ndeysaan.
Gisuñu lépp.
Ndeysaan.
Waaye nag sama goro.
Ndeysaan.
Adja Rama Gajaga, Yàlla na ko Yàlla teeru teral ko.
Ndeysaan.
Jaay rasul sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan.
Maa ngi yéen du ñu sori.
Dëgg la.
Oumar Sow DG mi nga xam ne mooy président RONADES éleveurs yi. Mook Abou Kane ak ñoom Pape Gueye ak ñoom Jibi Wàdd yépp, waaye sama doom maam Ibra Diagne. Men ñoom ñépp, rawante na maam Ibra léppam. Maam Cheikh Ahmadou Bamba la, Xaadimu Rasul ak Cheikh Ibra mi ngi ko tuddee.
Dëgg la.
Maag yow dañuy song rek wooy woo xam ne nag dañ tey da nga ñuy wayal. Wan nga ñu ni rajas dama koy def. Ñépp toog di la seetaan à travers le monde entier ni Umar mii sëñ Saliou yaral boppam, yar bi ñu gis ci moom ak yiw gi ñu gis ci moom ak dal gi ñu gis ci moom, bégalal nag téléspectateurs yi.
Ku Seex Bamba di baayam lu ko neex laajo.
Ku Seex Bamba di baayam lu ko neex laajo.
Gaynde xel Ko ku Seex Bamba di baayam lu ko neex laajo.
Waaw, ku Seex Bamba di baayam lu ko neex laajo.
Gaynde xel ko Sëriñ Saaliw laajal.
Waaw.
Lu la neex laaj. Ku Seex Bamba di baayam lu ko neex laaj.
Gaynde xel koom Sëriñ Saaliw laajal.
Waaw waaw.
La neex laajoo. Ku Seex Bamba di baayam lu ko neex laajoo.
Gaynde xel koom Sëriñ Saaliw laajal.
Waaw waaw.
Lu la neex laaj. Ku Seex Bamba di baayam lu ko neex laaj.
Gaynde xel koom Sëriñ Saaliw laajal.
Sëriñ Seex Saaliw.
La neex laajoo.
Bayu Sëriñ Mustafa Sëriñ
Ku Seex Bamba di baayam lu ko neex laajoo.
Wari uno ma feem nil ma mu jiital jaarul ay gaañ. Ma faf jóg ne ko tuubal ma laaka day gaaño.
Waaw, ma gis mbir
ma mu jiital jarul ay gaañ. Ma faf jóg
ne ko tuubal malaaka day gaañ.
Wari uno ki lee jar joxe say yëf ba def yoo xay ne.
Waaw.
Adduniya ak li ci biiram du teema ngay biir.
Gaynde xel koom Sëriñ Saaliw La neex
Liw laajal. Waaw waaw. Gaynde xel koom ku Seex Bamba
di baayam lu ko neex la.
Gaynde xel koom dama romb ku ceetal mu naa ma kay laaj. Ku jiital li ma jiital lu la neex laaj.
Gaynde xel koom dama romb ku seetal
mu naa ma kay laaj. Waaw.
Jiital li ma jiital lu ko neex la.
Gaynde xel koom ki Def yoo xëy neen adduniya ak li ci biiram du tee ma ngay biinoo
Waaw waaw. Gaynde xel koom kile jar joxe say yëf ba des la xëy neen aduna li ci biiram la ngay
ba def loxoy neen adduniya ak li ci biiram. Sëriñ Saaliw ilaa baariku un yaa unaasu tuubo wa kunno maxa sayxi loxo ami booro
waaw waaw. Gaynde xel koom dama romb ku seetal mu naa ma kay laaj jiital li ma jiital lu ko neex laaj.
munaama kay laaj ku jiital li ma jiital. Gaynde xel ko ilaa baariku un yaa unaasu tuubo wa kunno maxa sayxi doxo ami booro seetal munaama kay laaj ku jiital li ma jiital.
La ilaha illallah. Gaynde xel koom dama romb ku seetal mu naa ma kay laaj jiital li ma jiital lu ko neex laaj.
Gaynde xel koom ilaa baariku un yaa unaasu tuubo wa kunno maxa sayxi doxo ami booro
La ilaha illallah. Gaynde xel koom dama romb ku seetal mu naa ma kay laaj jiital li ma jiital lu ko neex laaj.
munaama kay laaj ku jiital li ma jiital. Dëx ko oo bisanaaya usahru layla aw siraaji salaamin anaara layla.
Waaw.
Dëx ko oo yaa usahru layla aw siraaji salaamin.
Yaxkumu bisana'i ala layla nuna layla.
Borom xel koom dëx ko oo bisanaaya usahru layla aw siraaji salaamin anaara layla.
Waaw.
Ko o bisanaya usahru layla aw siraaji salaamin ana.
Daxtu ko bisanaya ina layla layla.
Borom xel ko ma way ndaama la gàttoon te gétti waa faas terew yaarami faasat rijaali mukkunaan.
Waaw. Waaw ma way ka ma la gàttoon te gétte waa faas
Mala gàttoon te gétti waa faas terew yaarami faasat rijaali mukkunaan.
Seydina Omar jërëjëf. Village du textile ca marché HLM de El Hadj Moussa Ba jeex lool ca rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg maam Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasul lool. Jàkkaarlooge stade ba moog li mu am lépp ñoo ngi àndandoo di la jox sa wàccuwaay. Wax naa la ni léegi rek nit ku yàlla baaxal di soxna Moomi Kebe mu Adja Marème Dieng Sala mu sëñ Saliou Sabas, moom it mi ngi lay jox sa wàccuwaay.
Alhamdulillah.
Ndeye Marie Diallo, madame Diop mu El Hadj Papa Diop, président Bokk Gis Gis, président de l'Assemblée, président du Sénat, maire de Dakar, moom it mi ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Waa yaa Penere ñaan yaay maître Dior Diagne ak Dior Diagne ak ku mu bokkal Penere ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay ak sa nuyoo. Njabootu Cheikh Ousmane Diagne yépp ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay ak seen nuyoo. Maag yow du ñu sori. Waa Nouakchott, Cheikh Demba Diagne, président fédération Xaadiriya ba, xam ne jullit yépp la ñu boole ci biir.
Ndeysaan.
Nee na moom de bége na la te mi ngi ñaan sunu borom gën la bégal. Cheikh Samba Sall, Cheikh Moussa Taw, Cheikh Bounama Taw ca Nouakchott, Cheikh Lamine Sankhare, ñoom ñëpp ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara di saafonte ak yow xol ak xol. Umar, ñun ak yow dañuy ànd ak Mbaye ak Njaay mi nga xam ne moom ca Ouest Foire lépp maam Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul la. Nga jox ñu yóbbal bu rëy bii nga indi jël ko ci sëñ Saaliw mu tàggatal la boppam. Umar, loo ñuy dolli?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Rabbi a'uudu bika min hamasaati sayaatiin wa a'uudu bika rabbi an yahduruun. Mumiitu kufa man tawajjaha bidur liyallahu fi haajilin yaa man yadur. Mumiitu kufa man tawajjaha bidur liyallahu fi haajilin yaa man yadur. Naafihu ahli kulla man janabi naha bidurrin waltuzil anabi. Karimu karim ya takriman yadoom bijaahi man jaxaltani loo xadim. Ahadu judliya bi an la usrika bika layadan
Waaw góor.
axsili man asraka. Nafayta sakki waxidaya fi lxamis yaa man kafaytani amiri walxamis. Xallimni yal huloma talima alim waliyahab minka takalluma alkalim. Du'aa'iya sajabta rabbi fi safar watfan xaduwan qad alaani fi lmufar wudoodu wuddaani bilantihaai xayra salaamayka wasilluhaai waab wabliya mawaahib alkabir waxud mubaarisiya fawsan lilxuboor anzil ala saxsin naha nii bi darar satwaata Israila quddu li sarar lil Mustafa wajib bil intihaai xayra salaamayka wasilluhaai waxaabu habliya mawaahib alkabir waxud mubaarisiya fawsan lil xuboor anzil ala saxsin naxaani bi darar satwaata Israila qudu lil sarar lil Mustafa wajjih bil intihaai xayra salaamayka wasilluhaai wuddaadu wuddaani bil intihaai
Ndeysaan. Ndeysaan.
xayra salaamayka wasilluhaai waxaabu hëbliya mawaahibal kabiir waxud mubaarisiya fawsan lil xuboor.
Ndeysaan.
Sukri li rabbil karim kaana sakkaara wa artaji minhu fi daarayni abkaara.
Waaw waaw.
Katabtu sukru lahu ma xad rajawtu bihi kawni saxiidan wa sakaaran wa sakaara.
Ndeysaan.
Wajjahtu wajhiya fi sahri nabi sanadi lil akrami rafil wahaabi sakaara. Rajawtu minhu taala sukru xamali wa rafo yawma anni nihma qafaara. Rajawtu an yamu wasalaati jumlata
Ndeysaan.
عني وتسخره لدار كفارا.
Tariban walam yasal jalla qaxaaran wa jabbaara. Fajaltani rabbi bil alaa'i hab li an a'udu lil barri rudli kulla man baara. Ala nabi salli bi taslimi bil kurama warfax wasidni ba'da rafi abkaara. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala al mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin.
La ilaha illallah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, amin. Njàng daal ku jàngul mënoo jàng. Omar, ñun gis nañ sëñ Saaliw naxu la. Déedéet, 4 at nga am ñu jox la ko, mu téye la 19 at. Yeewu la ci sa 23 at. Yal na Yàlla fayal ñu ko.
Amiin.
Waaye sëñ Muntaha
Allah
Mbàkke mu Cheikh Mouhamadul Bachir
macha Allah,
Mbàkke mu maam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul,
na fi yàgg.
ñoo ngi ñaan Yàlla sunu borom mu bàyyi la fi nga yàgg fi te wér lool, yaa njabootu maam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul yépp, waaye yaa kilifay diine lislaam yépp ak njabootu diine lislaam yépp ak jullit Yàlla yépp bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin, amiin ya rabbal alamin, amiin, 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 amiin ya rabbal alamin.
Lu mu doon ci lu baax digle na ko, waaye jiitu na ca. Alaaji Ndaama Fall ak njabootam yépp ñoo ngi leen di nuyu. Dan nuyoo bi yow lañ koy jox, nga jox ko njaboot gi yépp. Xam nañ suñ la ko joxee di nga ko jox Mamadou, te Mamadou dina ko matle lool. Mohamed Diallo Maris Couture ñoo ngi lay jox nuyoo bi bu baax a baax. Waaye nag sëñ Tàkko Baal xewal Couture it ñoo ngi ko nuyu moom njaboot gi yépp.
Sëñ Fàllu Mbàkke itam
Sëñ Fallou Mbàkke
moo ñuy seetaan, mu ngi nekk Ndindi di nuyuwaale waa Ndindi gi yëpp.
ca Ndindi ma nga ñuy seetaan, waaye ñoo ngi nuyu nag sëñ Abdou Karim bu baax a baax sama lépp.
Sëñ Kaari sëñ Amad Buso
Sëñ Amat Bousso ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, waaye njabootu Baay Mbaarik Faal ñoo ngi leen di nuyu ndax ñoo ngi nuyoonteeg ñun. Maatu awa nuyoo baa nga jottalil ñu ko ñëpp. Njabootu Baay Alaaji Njañ Fay mu baax mi lool, ñoo ngi jox nuyoo bi nag ki nga xam ne mooy El Hadj Cheikh Almaami
ndeysaan
Fay. Al seeni Fay lañ koy jox, mu sëñ Ousmane Mbacke Noreyni mu maam Thierno Birahim Ndaamal daaru mu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, mu jox ko ñépp. Lamine nuyoo baa nga Cheikh Ahmed Tidiane, jox leen ko xonn te jox leen ko Thierno. Sergent na ngeen ñu ko nuyul bu baax a baax. Waaye surtout Seydina Limaamu bu baax bi cawlaay mi ngi lay jox nuyoom te ñaan sunu borom dolli lépp ci yow bi jaay Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Wax naa la Cheikh Mouhamad Lamine Sidibé moom it ma nga lay nuyu ca Nouakchott ak Idrissa Bakayoko ak njabootu Cheikh Aïssatou Sarr yépp, mu Cheikh Sidati Mar Ayni, mu Cheikh Taalibi, mu Cheikh Saad. Waxtu daf ñu dab. Umar, loo ñuy tàggoo?
Waaw sëñ Thierno, balaa may tàggoo maa ngi nuyu sëñ Cheikh waayu Bamba, ma nga nekk ca waayu Bamba borom jaaro yi, ma nga nekk Bentali.
Sëñ Cheikh
Waayu Bamba maa ngi koy nuyu bu baax, di ku baax ci man, maa ngi koy nuyu di ko siyaar ak ñoom sëñ Xaadim ñëpp.
kenn du moom. Ahmed Braya ndar-ndar bu mag bi mi ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi koy nuyu bu baax, ñoo ngi koy nuyu bu baax. Maa ngi nuyu suñu dëkkandoo yu baax. Waaw, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ñoom awandoo ak waa kër ga, Ndey Fall, Mam Bousso, Ami Collé, Naasi Dieng. Di nuyu sama soxna,
Ah, kooku nga waroon njëkke.
di ko ñaanal bu baax. Waaw kay, xam naa ne moom, xam nga man damaa jóge ci géwél yi rek daal di ñëw ci lébu yi,
Ah, da nga jóge ci géwël yi ñëw ci lébu yi.
ñëw ci lébu yi léegi. Waaw,
Lébu yi géwël yi ànd mosu ñoo mën a tàggoo.
géwél laa woon, waaye léegi bis ni ki tey daal fi mu toll nii man maa ngi ci lébu yi.
Ah, kon képp kuy lébu ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi ci lébu yi.
Di nuyu nag ki nga xam ne mooy Abdou Naar Mbeng, premier adjoint au maire Abdoulaye Diouf Sarr.
Waaw, ak soxna Mimi Pereira nekk ca Bentali, moom it maa ngi koy nuyu bu baax.
Mais na jël nuyoo bi moom ci boppam joxal ñu ko toute l'équipe municipale.
Waaw,
Bàyyiwuñu kenn ak waa Yoff yépp. Abdoul Aziz Ndoye nuyoo baa ngoog, bàyyiwuñu kenn. Njaay jël leen nuyoo bi.
soxna Aji Roqaya di sama mag, bokkoon ci ñi Cheikh Béthio joxoon ay borom kër ca Touba. Maa ngi koy nuyu bu baax, di sama mag boo xam ne dañoo yàgg lool, ak sama beneen mag ñuy wax ngaan, ma nga nekk ca Mbuur, ak sama doomu yaay yépp.
Waaw.
Suñu groupe famille bi yëpp démb ñi ngi dajal, ñi ngi dalaloon sama benn yaay bu ñu naan soxna Adja, di ku baax. Kooku la ñuy wax docteuru famille bi. Nit ku baax, nit koo xam ni kuy tëdd lay bañ a gis. Ku tëdd rek àddunaam tukki. Muy taxaw nit ñi, moo taxaw way juróom wu góor, taxaw way juróom wu jigéen, taxawu magam ji nga xam ne mooy sama yaay. Maa ngi koy ñaanal bu baax, yàlla na jàmmam yàgg. Di nuyu soxna Xadi Sekk, soxna Alimatu Diouf, soxna Soda, soxna Seynabou Gueye, ñoom tonton Xaadim, tonton Bas, tonton Aline Diouf, Fadar Diouf. Ñoo ngi nuyu ñëpp daal, mbokk geeg famille jaaga gi yëpp ñu ngi leen di nuyu te di leen ñaanal suñu borom defal leen jàmm. Ñoo ngi siyaar ñëpp.
Allahumma amin. Ñun ak yéen. Tey dañu dalaloon doomaru sëñ Saaliwu Mbàkke, waaye ñu tàggoote duñu wax Abdou Wahab Sène. Jëlal nuyu bi nga jox ko Aminta Sène, Aminta Sène na ko jox Faat Ñas, Faat Ñas na ko jox Maam Jaara Magam Kase. Waaye nañu àndandoo dem nuyu ki nga xam ne nag mooy yaa Faatu Ba. Waaye du ñu yam ca moom, dañu ñëw ba ci Umu Ba, waaye maxeet ñoo ngi leen di nuyu. Di wax nag Adja Cheikh Aïda Diop mu Cheikh Matar Diop, bokk sëñ Moustapha Mbacké Xaadima Rasul, maam ak lépp, ñoo ngi leen di nuyu. Ñoo ngi wax nag fii la ñuy tàggoo ak yéen, dina wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, ba àjjuma baneen bi ñuy sentu ci kàttanu sunu borom ak mbaaxam. Waa kër maam Seydi Hadj Malick la ñuy dalal incha allah rabbi bu àjjuma. Jërëjëf Umar. Kaay leen, ñi ngeen ma dugalal yëpp dafa bari yëpp.
À Tambacounda, pour la plupart, les chefs de ménage optent pour les moutons de l'élevage intensif. Le seul hic constaté, les prix sont plus élevés contrairement aux moutons importés de la sous-région, notamment de la Mauritanie et du Mali.
Oui, je préfère les moutons élevés sur place.
Moutons élevés.
Moi-même, parfois, j'élève même les moutons que j'utilise à la Tabaski. En première vue, il n'y a pas encore de moutons parce que ceux qui sont là aussi, ce ne sont pas des moutons aussi satisfaisants. C'est provisoire hein, parce que dès midi, 1 heure, ça disparaît.
C'est quelques moutons qui sont là-bas et c'est des moutons qui coûtent extrêmement cher. Et des moutons qui ne sont pas des moutons de qualité. Petits moutons, vraiment, qui n'ont pas le poids, qui ne font pas le poids. De revoir encore la situation de préparation du Tabaski ici au Sénégal. Élever les moutons, vraiment les vendre. Moi, je pense que les moutons élevés sont meilleurs. La viande est meilleure par rapport aux moutons du Mali. Le prix est très cher, extrêmement cher, mais ça vaut la peine également.
Certains éleveurs revendeurs communément appelés Tefanké ou ceux qui évoluent dans les opérations Tabaski considèrent que les troupeaux au pâturage extensif sur l'utilisation des ressources naturelles disponibles offrent plus de rentabilité. Pour les femmes et les enfants, l'essentiel, c'est qu'il y ait un gros
33 869 91 81, 33 869 91 82 ak Télévision Futurs Médias. Iidun mabruuk wa hajjun mabruur.
إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yàlla na ñëpp am jàmm. Mi ngi noonu, gisoon ngeen ko ci koor gi, les 5 minutes de Pape Hann. Fii lay doon ci Télévision Futurs Médias. Dikkoon nañu, waxtaane nañu mbiri sëy, wax nañu la kañ la sëy di tas, lan moo koy tas. Waaye itam waxoon naa la ni la réew mi bari nañuy sëy fekk seen sëy tas na bu yàgg, te lislaam bii ci fulla la mësi dox. Waxoon nañu leen it ni leen réew mi miiraasatuñu, dañoo séddale.
Ñàkk nañoo bàyyi xel Yàlla. Les 5 minutes de Pape Hann pour nit ñi gën a bëgg Yàlla, gën a bëgg Sidina Muhammad. Nit munu réew munul dox te doxunu doxin Rasulullahi, nit munul jag te jëlul ay jikkoy Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, loolu waral Télévision Futurs Médias indi leen émission boobu, xew-xew yëpp, jamono bu nekk. Te xam nga l'islam bi actualité rek lay doxee. Les 5 minutes de Pape Hann naa indi ay thèmes yu baree baree bari. Xaar leen nu waxtu wu ne, xaar leen nu événement bu jot, xaar leen nu fu ngeen ñu xalaatee, daañu ñëw waxtaanal leen ngir ngeen mën a am, ñu mën a am ngërëmal Borom bi subhanahu wa taala. Xam ne l'islam bi ci fulla la mësi dox. Pape Hann.
Salaamaaleykum mbokku téléspectateur u TFM yi, dellu si waat nañ ci biir seen émission Ziar.